Commission yi, commission juróom-ñett la. Dama dugg ci commission domaniale, juridique ak fiscale. Commission boobu man mii lañ ko jiiteloo, man maa ko jiite woon. Mooy commission boo xam ne dafa yor mbooleem loo xam ne lu jëm la ci patrimoine daara yi ak loo xam ne jëm na ci mbooleem statut juridique yoo xam ne ñaari daara yi am nañ ko. Ñu ne foofu lañ koy liggéeyee. Commission bu nekk dañ la defal ay TDR, terme de référence. Lii ak lii lay seeni si yow, lii ak lii lañ bëgg. Ñu suñ commission bokkoon na ci TDR yi sax, ñu war a consulter des notaires ak ay juristes, ndax mbir la moo xam ne mbir mu xaw a sensible la. Bi loolu amee, fiche yi nga xam ne moom ngeen gis mu tasaw ci internet bi, man en tant que président de la commission dañ ne mënuñoo boole lenn te defuñ état des lieux ba pare. Ci la créé trois fiches: une fiche domaniale, une fiche juridique ak une fiche fiscale, ak beneen fiche, quatre fiches la sax, beneen fiche boo xam ne maa ngi ko tuddee identité bancaire, ndax bala ngaa ne naam ne fa. Patrimoine mënuñu see wax te xamuñ kenn ku nekk la nga yor lu mu doon, ci ban tur la ne ak lu ci ne. Moo tax fiche bii domaniale bi mu amoon rubrique yi, ñu ne zone, maanaam fa barab ba nekk, ban titre la, bàyyi la, délibération la, nangam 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 lu mu doon, superficie bi naka la yaatoo, nu mu toll, bénéficiaire bi, maanaam kayit boobu si ban tur la ne, ban état la ne. Na fekk mën nga am kay jënd kër mu nekk si tur, mais na nga nekk phase mutation wala demande de bail la wala leneen ak leneen, ak observation. Lii nag ñaari entité yëpp kenn ku nekk remplir nga ko, ñu xam la nga am, ci ban tur la ne ak li nga xam ne mooy li si nekk. Ñu woote benn réunion physique à Dakar bi ñëpp remplir ba noppi, ñu ne léegi réunion physique bi na kenn ku nekk indi lii nga bind, indil ay kayit yoo xam ne moo attesté li nga bind. Ñu def réunion bi Dakar, ñun on a présenté suñuy pièces yëpp. Fu ñu ne bàyyi la bu nekk turu Daaru Xudoos, ñu génne kayit bi ne fiche bi bàyyi la turu Daaru Xudoos la ne, lii nii, lii nii, lii nii. Mais suñ partie lañ am, mais beneen partie bi ba léegi présenté wuñu benn kayit. Beneen partie ba léegi présenté wuñu benn kayit. Bind nañ waaye présenté ñu benn kayit bu assisté liñ bind nii la. Donte am na loo xam ne jaaxal nañu si, ndax ñoom dañ ne duñu wut kayit, te wax nañ ne am nañ baay boo xam ne tur Hizbut Tarqiyyah la ne. Loolu jaaxal na plus d'un. Ndax commission bi ñu ko consulté ñëpp, ñu ko constitué woon ñëpp, ñii impôt domaine lañ ne, ñii ay nangam lañ ne, ñii xam nañ yoonu suuf. Te xel moom mënta jàpp nit ki am baay boo xam ne dafa nekk si turu Hizbut Tarqiyyah te Hizbut Tarqiyyah existé wul. Mooy li ñu wax sànq, bala nga ne naam ne fa. Mais amul benn kayit boo xam ne indi nañ ko présenté ko pour attester lii am na. Loolu it ñu xam ne ni tëdd. Kon lii ku def lii da ngaa nekk si aw yoon pour defar. Na kenn ku nekk indi si état des lieux, ñu xam ne lii nga am ci ban tur la ne. Hizbut Tarqiyyah li ñu am xam nañ lañ am si yan tur la ne, xam nañ ko. Mais lu am kayit ak lu amul kayit, loo tax TDR yi waxoon ne constitué ay notaire. Est-ce que nit dana jël lu amul kayit di ko tàbbal si loo xam ne lu am kayit di ko tàbbal si loo xam ne amul kayit? Gars yi xel jàpp na lool, mais dafa war a am yoon. Moo tax TDR yi wax bu baax nañ constitué ay notaire. Loolu nag mooy Hizbut Tarqiyyah dafa war a am kayit nangu ko. Hizbut Tarqiyyah daal ko am kayit nangu ko. Ñu créer une organisation, une assemblée générale de fusion, boole lépp mu doon benn. Waaye laa mënuñu ko nangu ñu am kayit, ñu jël lañ am def ko suñu kayit, muy alal Sëñ Tuubaa. Lii mooy li mën a am. Suñu identité bancaire, banque yi ñu am yëpp au nom de Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos la ne. Gis nañ ne de l'autre côté amul benn banque boo xam ne, benn compte boo xam ne nekk na si tur Hizbut Tarqiyyah amul. Kon y a un problème. Yooyu nag dafa jar ñu toog xool nuñ ko mën a régler, ndax fii àddina la. Àddina da ngay nangu doxalin àddina. Waaye laa boo ko nangul da ngay nekk si aw yoon rek wala nekk si lan ñal wi.
Ñal wi mooy lan? La ngay def lépp ci ay tur nit lay ne te kenn saxu fi. Wëlbati ko di créer ay GIE, créer ay société, mais société nit a ko moom. SAR, société à responsabilité limitée, SAR amul nga SUAR, société unipersonnelle à responsabilité limitée, benn nit a ko moom. Donc dañ ko jox ci tur nit, bu ko faatoo du am jafe-jafe. Benn banque, compte bancaire bu nekk ci tur Hizbut Tarqiyyah amul fii. Compte yëpp ci tur Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos la nekk. Benn oto boo xam ne Hizbut Tarqiyyah am na ko mu nekk ci tur Hizbut Tarqiyyah amul. Oto yëpp ci tur nit la ne. Mais loolu duñ ko waxtaan, loolu duñ ko teg ci aw yoon. Bismillah.
Bisimilah, barke Moussa, ñu yeggale. Waaw, comme ñu yeggale, ñu yeggale, ñu yeggale. Jaa ngeen jëf. Kon commission yi, ni mu ko waxee rek, commission benn beew waaw. Kon ñu julli gee, yeggale, ñu julli gee, ñu julli gee.